Seydina, ñu bàyyi xel ci njëgu gerte gi. Keroog ñu ngi ko doon taaxirlu, gindeeku nag mujjee na ca am, nga xamante ne njëg ma xayma nañ ko 280 francs. Tey ji loolee jur na coow ci béykat yi, am ñoo xamante ne ñu ngi doon séntu lu ëpp loolu. Gis nañu Bougane Gueye Dany sax gis ne yokkute googee daanaka dañuy soofantal mbéy mi.
Waaw, Bougane de tey moom dafa fes lool ci.
Waaw, saf na sap ci Tournéem bi waay.
ci yéenekaay yi. Maanaam saf na si sap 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 Comme ni Amadou Ba di safee sap ci tournée yi.
Saf na ci sap, waaw. Waaw, Te tey Bougane a aye.
Tey moom Bougane a aye. Dama xamul nag ndax dafa signé partenariat ak suñu journaux yi.
Waaw.
Je ne sais pas.
Mun na ne publi reportage waay.
Waaye tey jii moom Non, bu non, lii di publi reportage, parce que booy publi sax dañuy bind publi reportage.
Publi reportage waay.
Mais en tout cas daal fes na ci.
Waay, presque cinq à six journaux.
Waaw, xaw ma ndax mu demee noonu.
Waay.
Waaw, parce que am na yeneen yu ëppoon solo yu gënoon mettre en exergue. Mooy Bougane Gueye Dany, mais c'est dommage que mettre ñu en exergue.
Tout à fait waay.
Parce que mooy njëgu gerte boobu nga wax.
Gerte gi, gerte gi.
Tey jii dama xalaatoon ne tey jii bu ñu xëyee moom les journaux yëpp di titré.
Tout à fait waay.
Mais c'est dommage, lépp Bougane la ah.
Lépp Bougane la waay.
Bougane, Amadou Ba.
Bougane, Amadou Ba, waaw.
Boo gisee may dal suñu journaux yi, c'est ça ah. Dañu deful benn effort quoi. Dañu deful benn effort.
Am na leneen lu jàmp. Week-end bi nag xëyee nañu gerte gi à la une.
Waaw, dañu deful benn effort, Abdoulaye. Mais Abdoulaye, balaa maa commencer d'abord, te léegi sax chaque lundi noonu laa koy doxalee.
Oui.
Ñoom chaque lundi gars yi dañoo dañu jaay ay politiciens.
Acca waaw. Waaw, te ñoo dem chaque lundi ñu xool benn gox.
Ñun Amatuñ solo ñuy wax ci ay politiciens.
Waaw. Waaw, chaque lundi ñu xaw a du mooyu.
Chaque jour ñoom journaux yi waruñu dañuy jaay ñun ay politiciens.
Waaw, tout à fait waay.
Intéressé wuñu quoi. Ñun politiciens yi ñuy jaay amaluñu solo. Ñun li ñu amal solo moom mooy que situation bi nga xam Sénégalais yi koy dund. Dëgg la nag, nee nañu politiciens yi ñoom ñooy saafara problème bi.
Tout à fait. Waaw, ñoom ñooy indi solution ci seen programme ak yeneen ak yeneen waay.
Mais chaque jour ñu dañuy jaay suñu politique la amul sens. Xam politique li ñuy xaar si ñoom, nañu wàcc ci base politique bi, dem seeti ji population bi.
Tout à fait.
Ñun journalistes yi duñu seeni militant. Ñu jeune journalistes yi ñoo war a def, ñoo yore seen communication. Ñoom am nañ service communication, am nañ budget, dañuy dem dëkk ci population bi, dem campagne yi population bi fa leen, mais pas ñun journalistes yi ñoo leen war a fal.
Tout à fait.
Et c'est dommage que chaque jour journalistes yi ñëw di jaay ay politiciens yoo xam ne nii dañ lay wax ak li am c'est diamétralement opposé.
Propagande ak yeneen ak yeneen. Mais tey fooy taxaw?
Ablaye, dafa am benn yóbbante
Waaw.
boo xam ne nii maa ngi ko jëlee ci askan bu dëkkee fële ci Bossélé.
Bu solee ban gox la?
Ma nga nekkee ci commune bu Touba Mbella.
Touba Mbella waay.
Ngay dégg defaa nga di ko tudd.
Waaw, Touba Mbella ah kay.
Ma nga nekkee ci département bu Mbirkilaan, nekkee ci région bu Kaffrine.
Mbirkilaan, Touba Mbella. Kaffrine waay.
Dëkk la boo xam ne nii lu mu néew néew lu ci tolloog 3000 doomu aadama ña nga fay yeewoo. Waaye c'est dommage, dara amu fa. Diggante mag Kaffrine mu ngi toll, diggante mag Mbirkilaan mu ngi toll ci 13 kilomètres.
Waay.
Mu am rang-rang boo xam ne bañ ko fa defee léegi ëpp na depuis 1940 daanaka lañ fa def. Rang-rang boobu lee nga jaar fa, Abdoulaye, daanaka moo jéggi sirat am.
Waay.
Ba finalement li ngay mujjee def maanaam mooy nga wàcc ci mbooy bi. Te mbooy bi boo ko xamul mooy réer nga.
Mun na laa sànq.
Parce que topp benn yoon teewul ne yaa ngi jëm ci dëkk ba, parce que yoo xam nga àll bi nu mu demee.
Mun na laa sànq waay, mun na laa sànq sax.
Situation boobu la askan wi dëkk di dundu jamono ji. Mais li gën a garaaw, Abdoulaye, dëkk boo xam ne ni mu ngi toll ci 3000 doomu aadama amul lampe bu fay takk.
Ca Touba Mbella.
Amul. Amul lampe bu fay takk. Ñoom bu ñu bëggee glace dañuy dox 13 kilomètres pour jëndi glace. Bu ñu bëggee wol dañuy dox 13 kilomètres pour mën a wol a dellusiwaat.
Gox yi war nañoo weesu foofu.
Te ci jamono ji jël président Macky Sall récemment la dem fële ci diwaanu Kaffrine. Mbooloo mu bëri gert gën tertu ko naan président Macky Sall yow a. Askan nag nee nañu président Macky Sall ña la tertu keroog ca Kaffrine du waa Kaffrine.
Waaw. Du waa Kaffrine.
Waaw, loolu la ñu wax. Ñoom ñoo ko wax de, nee nañ du waa Kaffrine. Parce que waa Kaffrine mere nañ ko mere gi tax ni jaratu leen koy génn seen buntu kër. Waa Kaffrine ñoom ñoo wax loolu.
Waaw.
Kon c'est-à-dire que Kaffrine am na fa ay responsables yoo xam ne dañ fa nekk di ko lëre, di ko wax loo xam ne dara amu ci. Et puis ça c'est ce qui est dommage. Yow naka nga mënee amee ab dëkk boo xam ne ni lu toll ci 3000 doomu aadama ña nga fa yow CEM sax mënuñu ko am.
Waay.
Ablaye, gis nga
Te loolu yëpp dafa gox da ko war a am.
xale yi, xam nga xam xale yi bu ñu xëyee fajar 5 heures du matin lañu leen la ñuy génn dox 5 kilomètres dem ci CEM ba jàng, wàccaat encore def 5 kilomètres ñibbi seen biir kër.
Waaw. 5 kilomètres, waaw. Waaw, yaa ngi fàttali yaa ngi fàttali ci jamono.
Maanaam muy 10 kilomètres par jour.
Gox yi, waaw waaw.
10 kilomètres, Ablaye, par jour. 10 kilomètres par jour.
Nañ leen sampal sayam.
Et pourtant nee nañu xale yooyu la ñoo gën a xarañ tey ji ci département bu Birkelane.
Nañ leen sampal sayam.
Léegi nag loolu daf may poser la question par rapport ak suñu xale yi fi nekk tey Dakar.
Waaw waaw.
Ñoom lépp lañ leen fàggul.
Lépp lépp mat na.
Yow bis moo lay jël si dafa la goûter. Et pourtant ce résultat bu ñëwee xamoo dara.
Tous, waaw.
Tous xamoo ko.
Et pourtant xale yi nekk fële, condition yu jéggi dayoo la ñuy dund. Imagine nga dox 5 kilomètres aller, 5 kilomètres retour.
Waaw.
Ba noppi guddi gi pour nga jàng il faut nga taal sondel wala nga taal lampe.
Sondeel wala lampe.
Lampe pétrole.
Waaw, lampe pétrole.
Et chaque jour pourtant seeni ministre fa ne ñooy jàpp rajo yi di ngal-ngal yi naan Kaffrine gongati, alors Kaffrine dara baaxu fa. Maternité wala case de santé bu baax sax amu fa. Jigéen ñi nee nañ ci mbedd yi la ñuy juree doom, wala sax des fois ci kaw yoon wi. Ñu ne lii kenn du ci wax, Ablaye.
Góomu xol la njàmbat la.
Non Ablaye, gis nga li gën a doy waar mooy que école élémentaire ba fa ne depuis 1932 lañ ko créé.
Góomu xol la njàmbat la.
La fa nekk ci ay classe daanaka kenn xamul lu tuuti la. Muy situation bu jéggi dayo boo xam ne nii askan wu dëkk fële ci Kaffrine ñu ngi koy dund. C'est que Boussolé exemple la.
Waaw, bu sole.
Parce que lii muy waa Boussolé dund, moom la waa Ndramé Escale di dund, moom la waa Cikkat di dund, moom la yeneen yi dëkk yi nekk ci biir Kaffrine di dund.
Waaw. Ngodiba ñibi Bulel Jaaxle
Te boo waxee ñu ne waroo wax.
ba Bonje yooyu yëpp.
Weddi da cay gis bokkul. Weddi gis bokk ci.
Surtout ça.
Te loolu da ci am solo.
Te nii nga koy faram-fàccee, nguur gi tey war na mun a del jël note, xëy fa wala gont fa.
Duñ ko def mukk.
Waaw, ndax fu mu toll nii.
Non non, xam nga def duñ au lieu ñu xool Seydina bi wax dëkk bi mu wax fan la ne.
Waaw.
Man en tant que responsable naka laay def ba dem ci dëkk boobu la fexe régler seen problème.
Waaw, ndax danga leen taajal fuy métti.
Mais xam luy wax ne Seydina Omar bi daf ñoo contre. Léegi nañ ko jéem a xool naka lañ koy menacé. Te xamuñu Seydina Omar menacé ko yàq sa wax la. Man mu menacé ma sonal sa bopp la.
Yéeme na yéeme na loolu waaye.
Mu ngi mel nii gaynde guy naan ci dégg rek ay coowal mbottu mënuñ ko fa teree naan.
Ah, mënuñu ko xoqatal.
Man lu may jël décision pour wax ko amul doomu adama bu war a tax mu wax ko. Mais man li ma gëm mooy président Macky Sall mënu ma comprendre mu def déplacement diwaan Kaffrine. Ay mbooloo topp ko. Ñaan président Macky Sall googu alors que yow askan diwaan Kaffrine ñu ngi souffrir, ça c'est qui me pose problème. Fi may jeexale, Ablaye, mooy boo demee Tivaouane aussi dafa am benn dëkk bu ñu naan Daaru Salaam Njob ca Tivaouane ji, waaw.
Acca waaw. Tiwaawoon gan. Ca département bu Tivaouane, région de Thiès.
Xam nga dafa amoon benn projet boo xam ne ni moom lañ fa amoon pour restructurer ville de Tivaouane.
Waay.
Ba ñu ñëwee ñu waxtaan, nee nañ fondation droit arabe ville moom moo porté woon combat bi, moo ko porté woon projet bi. Ba ñu waxtaanee ñu gëmloo sëñ bi ne ko sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin jamono ji moo fa nekkoon, Yàlla na ko Yàlla yërëm xaaree ko ci aljana yi gën a kawe. Ñu gëmloo ko ne ko fañ ko bëgg a def ay tool a fa ne. Alors que foofu ay tool amu fa, mais ay terrain jàmbur ñoo fa ne. Ñu nangu terrain ya terrassé, samp ay borne d'après ni ñu mën a waxee.
Waaw.
Mais li gën a garaaw mooy restructuré wuñu dëkk ba. Te terrain yi nga xam nag ko nangu woon ci ay baadoo la, fu mu toll nii commencé nañ ko jël di ko jaayaat.
Di ko jaayaat.
Ñoom population bee ko wax.
Waaw, foqar ci ko ci seen loxo.
Maanaam foqati nañ ko ci ay baadoo la, te ñu ngi jël terrain di ko jaay ay borom barke.
Loolu beneen coowal suuf la.
Ñu toog di ko gis ñun, di ko toog di ko seetaan.
Beneen coowal suuf la.
C'est que situation yi nga xam ne ak ñu koy dund, man moom mooy sidéré loo lii moom mooy metti.
Gox yi, waaw, gox yaa ngi tumburanke.
C'est que Sénégal yi actuellement nii ni ñuy nappaajee population bi dafa jéggi dayoo. Borom alal yi tey jii ni ñuy nappaajee population bi dafa jéggi dayoo. Te li ci gën a grave, c'est en complicité avec les autorités.
Waay.
Da ngay dem ci ab localité, maire bu war a am benn taxawaay du ko taxawee. Day toog population bi di leen seetaan. Te un maire balaa ngaa perte benn combat, sa population nga war a porter seen combat.
Mu ngoog way
Mais c'est dommage que les maires actuels là, képp ku ci porter combat yaa ngi porter combat sa intérêt bopp.
rek waay.
Lii moom amal solo man.
Waaw, lii am na solo.
Mais pas ay tournée ay politiciens.
Man bëgg naa sax lundi ñu jiqi jël benn gox waxtaane ko.
Non non, lii dafa am solo. Tournée politiciens yi amuluñu solo quoi.
Way, way, te xam naa ne la nga faram fàcce ca Busole, nguur gi war na cee taxaw ci gox goo xamante ne.
Nekk fi di ngal-ngal yi di wax loo xam ne da lay wóor yow da ngay wax gëmoo si dara. Non, lii exemple la rek, Ablaye. Xam nga tey jii bu ma la waxoon li am Tivaouane Peulh, Benno Ba, Kër Mara Mbeng, Kër Déni, 8000 hectares, xal 8000 hectares la fa nguur gi dagg def ko pôle bu Lac Rose.
Feneen ak feneen ak feneen ak feneen feneen, lépp coowal suuf la.
Te ba ñuy dagg pôle Lac Rose fàtte nañ ne Lac Rose ga mu dëkk am na ay ville, ay village la yoo xam ne ay nit ñoo ko sos.
Way, njëriñ. Waaw, cosaan, dëkku cosaan yi.
Ay dëkk yoo xam ne ñu ngi leen sos depuis 1930. Tey jii dëkk yooyu la ñu ngi leen di menacer pour déguerpir leen.
Ma ngoog Seydina, xaar ñu ma ngoog xaar ñu ca.
Léegi ñu ne lii kenn du ci wax. Est-ce que lii amul solo, Ablaye?
Am na ci solo, amatina solo, ndax lii njàmbatu askan wi la te lu ne fàng la.
Léegi yow baykat yi ngay jox leen jiw boo xam d'abord baaxul.
Waaw.
Joxoo leen engrais parce que engrais fu mu toll dafa jéggi dayoo. Saako engrais bu ñu doon jaayee 8000 francs, 6000 francs, tey jii boo def 23 000 doo ko am. Ñu bay seen gerte ba pare di xaar nga jox leen au moins benn njëg lu mu teew néew 350, au maximum 500 francs.
Waaw, benn dërëm.
Nga leen di yokkal benn dërëm.
Man maa nga ca mbapat ma man maa nga ca
Moo tax ma ne baykat yi ren ji bu ñu wotelee waa Benno Bokk Yaakaar danaa ne
man maa nga ca mbapat ma, ca luuma yaak yooyu, mbapat ma daal, mbapat, waaw, mbapatu gerte ga moom mooy tane.
ah, yaa ngi ci mbappat ba. Ah, moo tane ah. Moo tane ah.
Jërëjëf Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal. Yaa ngi woon ca Boussolé, yaa ngi woon ca diwaanu département bu Tivaouane, yaa ngi woon ca Lac Rose ak feneen ak feneen. Njàmbat li yëpp benn la.
Féppay metti ba tax na Ma ngoog, ñu am fu ñu taxaw.
Léegi kay chaque altine moom. Ci dëkk yi.
Jërëjëf Seydina, maa ngi lay jaajëfal, ñu yendoog jàmm.
Doy nañ sëkk.
Jërëjëf jaamu séeréer bi Seydina Omar Ba, nga wutaaleel ñu xorom ca Lac Rose. Jaajëfal Adama Ndiaye mi ne ci machine bi, jaajëfal Bijou Thiam Daf mi ñu doon teewlu. Incha Allah bu nes gisee mu gungewaat suñu mbokk auditeurs yi ci douceur matinale. Yendoog jàmm ak programme Walfadjri. Yal na jàmm yàgg sax fi dàkk ci réew.